Ibou, xibaar yi ñu tàmbali ko ak match Sénégal Guinée. Aliou Cissé moom nee na match bi daanaka du match amical, maanaam dañuy joxe lépp.
Waaw, du match xarito, soxna Naata. Entraîneur bu Sénégal wala sélectionneur bi di Aliou Cissé moo ko yëkki ci démb bi muy janoog taskatu xibaar yi. Ñu ne nag dinañ def seen kemtalaay kàttan ngir mën a gagné jongante boobu, ndax boo xoolee ñaari réew yi mosuñu football match boo xamante ne dafa yomb. Moo tax rek ñoom nee nañ noppi nañ rek ngir joxe lépp ngir mën a jël 3 points yi nga xamante ne dina ko may mu nekk ci boppu groupe C bi. Ci loole sax moom yëkkati na fa ay kàddu rek ne daanaka boo xoolee gaynde yi fa nekk yëpp, à l'exception wala sax bu weesoo ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima bi nga xam ne dellu na clubam ak Youssouf Sabaly bi am ay gaañu gaañu jamono ji, nee nañ ñëpp noppi nañ rek ngir mën a dugg ci boobule match. Dañuy desandeeg derby boobu, soxna Naata, ak taskatu xibaar yi nga xamante ne ñu ngi doon addu jëmale ci match boobee. Ñu ne nag match bu nar a neex la te match bu ñuy xaarandi la, ndax dafa am solo lool. Ku ci gagné rek dina la may avantage wu nga mën a des fi nga xamante ne mooy Yamoussoukro bi nga xamante ne mooy ñaari équipe yëpp, moo xam Guinée wala Sénégal, commencé woon nañ rek tàmm ambiance bi wala sax terrain bi ba ci seen hôtel yi nga xamante ne foofee la ñu nekk. Ñu desandi foofu ca Côte d'Ivoire. Démb nag bi équipe nationale bu Côte d'Ivoire jëlee défaite bu diis digganteem ak waa Guinée équatoriale, 4 bal ci dara. Gis nañ ñenn ci supporters yi nag wàccoon nañ ci mbedd mi rek di yàqati. Loolu rek di firndeel métit wala sax li nga xamante ne moo leen dal rek jëmale ko ci seen équipe boobu di éléphant yi. Ñoom nag nee nañ gàcce ñu ci bëri, loolu la ñuy wax ni ngeen ko gisee ci image yi, te loolu moom mënuñ ko nangu benn yoon. Yox ci leneen, soxna Naata, rawatina wàllu politique ak Parti démocratique sénégalais ak coalition Karim 2024. Ñoom li ñu bëgg rek mooy ñu dugalaat Karim Wade ci liste yi candidat yi nga xamante ne ñoo war a dem jongante ji présidence de la République. Ñoom nag nee na dàquñu rek ba yóbbu mbir mi ci cour de justice bu CEDEAO ngir rek ñu àddu jëmale ni di ñu mel, ndax dañu jàpp ne li dal seen candidat moom, ñoom dañu jàpp ne injustice la. Ci jamono jooju tamit amoon na beneen conférence bu ñu amaloon waa LACOS, di ay leader yoo xamante ne ay farandoo candidat bi di Ousmane Sonko. Ñoom nag ñu ngi woote ñëpp militant yi ñu topp ginnaaw Bassirou Diomaye Faye. Moom Birame Souleye Diop yëkkati na ay kaddu rek di sàkku ci sénégalais yi tamit, ku ci nekk wala sax ñi nga xam ne jotaguñu seen carte électeur, ñu dem jëli ko, bu bés ba ñu mën a dem wotel ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Ñu jeexale ko ak bés bi ñu jagleel marine nationale bu Sénégal, wala sax tey lañ koy amal fii ci Ndakaaru. 8 heures la activité yi tam fas yéene tàmbale ci base navale amiral Faye Gassama. Ñu ne njiitu réew mi Macky Sall dina fa teew nag, dina daloo tamit patrouilleur bi ñu duppee Ñaani te Sénégal wala sax armée bi doog jël jënd fan yi. Ñu fay xaarandi taskatu xibaar yi. Ñu ne dinañ sukkandiku ci bés boobee nag ngir delluwaat njukkal ñi nga xamante ne marin yi fii ci Sénégal, soxna Naata.
Jërëjëf Ibou, xibaar yi 8 heures incha Allah dinañ ko yaatal ci ñaareelu pàcc bi. Abdoulaye Cissé dina ñëw itam jàngat bi ci présidentielle bi, 20 ci candidat yi ñu retenir ak Karim Wade mi ñu ne du bokk. Et puis Pape Amadou Fall nekk taskatu xibaar dinañ ko dalal, moo nar a nekk suñu gan. Météo bi tam ci kanam, bu leen ko fàtte, ak destination Sénégal tey Fadiouth la ñuy dem. Laata loolu ñu soobu ci xibaaru biti réew yi. Ibou, ñu wax ci fitna gi diggante Israël ak Hamas. Am na bilan bu bees. Lu ëpp ci 25,000 nit yu ci ñàkk seen bakken. Ñi ci am gaañu gaañu moom jéggi na dayoo ca Gaza.
Waaw, bilan bi ministère de la Santé bu Hamas fësal di 20,000 nit ak juróom ak 20,500 nit ak 295 nit yoo xamante ne ñàkk nañ ci seeni bakkan. Ñu bëri na mit ñi ci loru di ay tuutànk wala sax ay soxna. Jamono ji nag ñu ne mbir metti na lool, ndaxte bëri na ay soxna yoo xamante ne sax dañu amay jafe-jafe bu ñuy rawatina ñi nga xamante ne ñoo war na lor. Moo waral nag jamono ji ki nga xamante ne moo jiite Union européenne di Josep Borrell di woote rek ñaari parti yi, ku ci nekk jël sa responsabilité ngir fexe ba jàmm dellu si foofee ca diwaan ba. Ca France moom jamono ji Gis nañ ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu mbay mi nag, ñoo ngi doon amal ay ñaxtu ci biir réew mi. De loolu nag, li ñu bëgg rek mooy ñu xoolaat seen nekkin, rawatina li nga xamante ne moo aju ci norme environnementale, environnement yi, terme environnement yi ñooñu leen doon imposer, wala sax lu aju ci prairie yi, maanaam fi nga xamante ne rek moom la seen jur yi di nekk ak zone humide yi. Loolu rek dañu bëgg rek ñu gën leen taxaw, bu ko moyul duñu dakkal li ni mel. Te gis nañ ne sax xeex boobu wéy na ba ci yeneen réew yi ci bokk di Allemagne. Ca Libéria moom, Joseph Boakai moom da tàbb nañ ko rek mu nar a doon président ba. Démb rek na doon waat jàkkaarloog askan wa nag ci teewaayu kilifa yu bëri. Ki nga xamante ne mooy star football bi nag, moom tamit rafetlu na li ne mel. Am ne nag amoon na ay junni junni nit yu fa teewoon rek foofee ca Capitol Building, ca siège gouvernement ba. Mu ne amoon na ay invité chef d'état yu bëri, rawatina yu Sierra Leone ak itam bu Ghana. Ca République de Guinée moom, journaliste bi di Sékou Jamal Pendessa bi nga xamante ne dañ ko tegoon loxo, dañ ko teg loxo. Moom nag mooy secrétaire général bu syndicat des professionnels de la presse. Moom nag démb la doon jàkkaarloog procureur bi. Moom ñu ngi ko doon toppee rek ab woote manifestation gannaaw ba ñu brouillé internet bi ak rajo télévision yi. Mu doon ñaawlu li ni mel, toon sàkku rek ci askan wi ñu wàcc ngir fësal seen ñàkk ànd ci décision boobee. Soxna Naata, fii lañ koy yem.
Jërëjëf Ibou Diouf ci xibaaru biti réew yi. Alors léegi dañuy ñëw jàll ci météo bi ak Koumi Samb. La Sombe.